أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla yàlla nangu ñaan yëpp yëpp te boole ñu ko. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayra. Mbokk mi laaj nee na koo xam dafa demoon ak tuur ndox ba noppi, nee na léeg-léeg nag bu génnee am xëy na lu tuuti luy génn loo xam ne mën naa am sax du ko yëg. Muy laaj ba xam ndax loolu dañ ko jégal wala daa war a toog yàgg fa ba mu leer ko ne dara génn tut, wala bu defee li mu war def rek muy ratt awra ji fëgg ko niñ ko santaane rek mën naa jóg. Waaw, nit bu demee woon ak daal ba yëg ne li doon génn dog na, mu ratt awra ji fëgg ko ndànk, dañ koy daal bëgg mu raxasu. Bu dee koo xam nag day sikk sàkk léeg-léeg naan xëy na am na lu génn ginnaaw bi, dañuy bëgg bu noppee nag na tooyal tubayam. Su ko defee lu mu yëgeeti ginnaaw bi tey daal di jàpp ne ndox ma, ndax léeg-léeg jax-jaxe la ginnaaw foog ne mën naa am lu génn loo xam ne yëgu ko, loolu moom kenn lislaam du topp kenn dara. Dañuy topp nit ki mooy loo xam ne yëng bi muy génn nga xam ne génn na, nga xam ne génn na, fekkee ci yeewu la. Kon koo xam ne day jàpp ne léeg-léeg mën naa am lu génn, bu defee li mu war a def ba laabu ba noppi na tooyal tubayam. Su ko defee lu mu yëgati day jàpp ne tubay ji tooy rek la, la ci des jégal nañ ko, wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dëkk boo xam ne daal nit ña fa nekk mën nañoo julli àjjuma, nee na waaye duñ fa julli àjjuma, muy laaj ba xam lu waral loolu. Waaw, ci mazhabu Malik day bépp dëkk boo xam ne mën nañoo dem ak seen bopp, lu ñu soxla mën nañ koo lijjanti, lu leen gaar mën nañoo jàppalante ba fànq ko, dëkk bu mel noonu war nañ faa tabax jàkk, defar jàkka ju ñu jullee àjjuma. Amul nag ab lim muy toll noonu. Su jumaa ji xasoon àgg nag 12 nit ak ilimaan buñ fa dajee julli gi mën a wér. Waaye bu dee tabax jàkk na ngir tàmbali àjjuma, na doon dëkk boo xam ne mën nañoo berew seen bopp. Kon bu fekkee dëkk boobu muy wax fi ñu nekk ak dëkk bi am jumaa bi leen gën a jegeel, bu matee bu yéesee 5 kilomètre, ñoom war nañoo dem di julli ci dëkk boobu. Bu ko matul nag te mat lim bi ñu wax, war nañoo defar jàkka juy julli ajuma. Jàkka juy julli ajuma nag bu mu yées li nit ñi dëkkee, loolu lañ ci sàrt ci mazhab bi. Maanaam bu fekkee nit ñi ay baraag lañ dëkkee sax ñoo defar baraag mu nekk juma. Bu nekkee ñoom ñëpp ay néegi ñax lañ dëkkee sax ñoo defar jàkka joo xam néegi ñax lay doon mu doon juma. Bu fekkee ay tabax lañ dëkkee nag faaw jàkka ji dañ koy tabax moom itam. Kon daal bu mu yées li nit ñi dëkkee, su ko defee nag su boobaa ñu julli ajuma, loolu mooy li war a am. Kon saa boo xamee daal dëkk la boo xam ne lañ bëgg lépp ñoo ngi koy lijjanti seen bopp, lu fa dikk it mën nañ koo àndandoo jàppale fanq ko, ñoom war nañoo te denn ñoo dëkk juma am boo xam ne seen diggante matul 5 kilomètre, kon war nañoo tabax juma di fa julli ajuma. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa na ci bato, waxtu julli jot te mënta xam xibla ndax jumtuwaay bi mu koy xamee ci internet lay dox te foofa internet doxu fa, mu dàkk fenn rek jublu fa ndax julleem dana baax. Ah, bu fekkee ne amul ci bato bi luy wane xibla, gisul kenn kum ko laaj, su boobaa fu mu jublu julli baax na. Jublu xibla day doon charte ci koo xam ne mën nga ko, waaye koo xam ne dangaa ne ci barab boo xam ne xamoo fu xibla féete, gisoo kenn ko ko laajit, mel ni pexe moom def ba xam ko amut, dangay dàkk genn wet rek julli, foo jublu baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa goroon ab dëkk, nee na ginnaaw ba nag dëkk bu ñu natt ko ba def ko ay borno ba barab bu ci nekk am boroom, nee na nag am sëtam boo xam ne ay nit dañ fa nekk di bay, waaye te def bu dikkee nee na ku ko neexul rek mu nangu sa barab. Muy laaj luy loolu ndax li muy def sañ na ko wala sañu ko. Waaw, bu fekkee moo ko moom de sañ na ko. Li ma tax lijjanti mooy ndax moo moom suuf sa, ndax maam moo ko goroon ak natt nañ ko ay borno séddale ko, loolu leerut.
Bu fekkee daal suuf su maamam moomoon la, moom moo yilif suuf sa ba tey, nga xam ne ci moomeelam lekk lañ natt it moo ko nattlu, ñañu jox it moo leen di jox. Bu fekkee am na sart yu mu tëraloon, sañ na caa sañ naa tegi sartam bu fekkee moo ko moom. Amaa bu dee suuf soo xam ne moomu ko nag, suufu jàmbur la ñëw fekk leen ñu defa liggéey mu leen nangu, loolu naggutal, loolu dëgganut. Waaye li ma xam mooy ndax moomam suuf si wala moomu ko, moo yilif wala yilifut. Bu dee ko yilif daal, lam yilif sañ na caa tegee sartam yoo xam ne ku matal sart yi mu jox la, ku matul sart yi sañ na koo nangu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne da doon julli julli gudul jullik suba, mu juum ca def ca xunóot, ndax day sujjóot wala déet? Du sujjóot, ndax xunóot am na ci waroom xam-xam yi ñeneen ñuy wax ne danañ ko def ci yeneen julli, waaye ci masab Malik moom dañuy sib daf ko ci lu dul jullik suba. Waaye ak ñaan la, te ñaan ginnaaw bu nit ki jàngee Faatiha ko saar ba noppi njëkk muy rukkoo dagan na. Kon moom bu di baaxoo di ko def moom sib nañ ko, sib nañ ko, waaye nag du yàq julli ga, du waral sujjóot it. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ci salaatul fatih, alfatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaq. Alfatixi lima uxliqa de yor na maanaam bari, bokk na ci mooy ki ubbi li ñu tëjoon ci ay xol yoo xam ne dañoo weddi woon Yàlla, doon ay jaahil, mu dikk woo leen ci lislaam, Yàlla baaxe ko mu Jaara cam ba seeni xol ubbi ku ñu gëm Yàlla. Wal xaatimi lima sabaq moo mottali la jiitu woon, ay risaala di fi ji woon, mooy mu ñëw mottali leen, mooy xaatimul anbiyaa wal mursalin, ginnaawam ab yonent dootul wàcc. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon liggéey ba réglé waxtu asaka jot, mu réglé war a génne asaka, waaye nee na am ay bor, boutique bi am ay bor yoo xam ne gisatu seen borom, yaakaaru ne dañ ko fay, ndax su génnee asaka ji mën na cee fay bor yooyu? Déedéet, ndax fay bor yooyu ñoom ña amee bor yooyu ñoo ko war a fay. Asaka ji moom ay néew ji doole ñoo ko moom, kenn du jël alali jàmbur di ko jox ñeneen. Kon na ko jox ñi ko yayoo, mu ñi néew doole. Léegi nag topp ay borom ci liggéey bi la bokk. Saa yuñ ko fayee baax na, buñ ko fayee mu xam ne kon natt bu Yàlla wàcc ci kawam la, waaye du sañee jël asaka ji moom di ko fayee bu fay ko bor yooyu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fi ñu nekk bu ñuy julli ajuma, nee na bu ñu ñëwee bu ñu noddee nit ñi dañuy waxtaan ba julli jot. Nee na nag mu jàppoon ne waxtaan ci waxtu woowu day yàq ajuma. Nee na ab xaritam ne ko nag du yàq ajuma ji, waaye yool bi lay wàññi. Waaw, wax ci waxtu woowu dafa araam moom, waaw, day waral bàkkaar ci boppam, day xañe it tuyaabay ajuma ji. Waaye duñ wax waa ji ne ko julliwaatal ajuma moom, waaye nag lam ci doon yaakaar di ko ci séentu ci yool moom lépp lay ñàkk. Kon amul solo, ba noppi nag am ci bàkkaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci xutba ajuma, nee dafa gis ñoo xam ne xutba bu njëkk bi dañ koy jàng ci arab, buñ jógee door koy teg ci wolof. Waaw, am ñoo xam ne xutba bu njëkk bi la ñuy jàng ba noppi tekkiwaat ko, door a toog, buñ jógee jàngat arab tekkiwaat ko. Am ñoo xam dañuy jóg rek jàng lépp ci wolof. Muy laaj ba xam loolu. Waaw, xam nga liy cosaan ci xutba ci mazhab Malik moom ci arab képp lañ ko war a wax, loolu moo ci cosaan. Léegi nag boroom xam-xam yi mujj yi ñoom ñoo gis ne xutba kat lu jëm ci nit ñi la, mbooloo moo xam ne xam nga ne kenn wala bu ci amee ñu dégg arab li ngay wax ñu néew lañ, waaye nag lii cosaan moo ñu wax ko ci arab, kon nañ jiital wax ko ci arab, maanaam boole ñaar yëpp wax ko ci arab, bu noppee tekkil ko nag ñooñe ci làkk wañ dégg. Anam ngañ koy defee nag mën nañoo def bu yooyu yëpp bu ci nekk mën na nekk, waaye daal li gën moom mooy faaw na ci arab am. Bu ñu jàngee arab moo xam dañ koy jiital ci rakka bu njëkk, li gën it nag mooy bu ci nekk am arab moom, xutba bu ci nekk am arab, bu njëkk bi bu mujj bi. Benn mu wax ci xutba bu njëkk bi lépp arab, bu ñaareel bi mu wax ci tekki ko ba noppi waxaat ci arab, wala mu def xutba bu njëkk, xutba ñaareel ci bu mujj bi nag boo jeexalee mu teg tënk ko ci arab door a wàcc, wala mu def xutba bu njëkk tekki lépp ci arab door a toog, bu jógee defaat xutba bu ñaareel bi ci arab. Yooyu yëpp ay anam lañ, buñ ci def rek ngir nit ñi xam li muy wax la, waaye nag sàmmoonteeg li cosaan, waaye faaw kon mu arab am ci ak làkk wi muy làkk door ca mu door ko ca boole. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ndax ilimaan bu la doyul mën ngaa jullee sa kër te doo am benn gàllankoor? Waaw, ilimaan bu la doyut di moom moo ci jaaxal. Ilimaan moom du nit ki lay doy, bu doyut ci charia moom nit ki sañ naa bañ a julli ci ginnaawam, waaye na fekk mu ñàkk doy ci charia, waaye du ne nit ki mooy wax doyu mu man. Charia mooy wax Sart yoo xam ne kum daje ci moom kooko mat na ilimaan. Bu fekkee sart yi sariya wax daje na ci moom rek, bu jee jiitee ñëpp ñi fa nekk dañoo topp ci ginnaaw. Waaye bul wax ne doyuma yow, du nit ki mooy wax ne ilimaan doyuma, waaye sariya moo naan kii doyut ilimaan, su boobaa nag wari su ko jiital. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bismillahi rahmaani rahim lan mooy atteem ci julli? Ci masab Malik bii di li ci mashhur mooy dañ koo sib, donte nag am na benn benn ci ñoom borom xam-xam masab bi ñu koy def, waaye ci masab bi moom li lëng mooy ne bismillahi rahmaani rahim ak a'uuzu billahi mina shaytaani rajim dañ koo sib ci jullik farata, waaye nag sañis na ko def ci jullik naafila. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na soxna su doon sëy ci barab jékki-jékki fay dem ci beneen barab, nee na nekk fa jaaxasoo fa ak geneen góor ba am doom. Mu laaj ba xam atteb sëy boobu ak doom jooju. Waaw, sëy ba dem bu ko borom këram wàccut ba tey sëy baa nga fa, jaar ci mu jaar ci njaalo bu am doom jotewut ak sëy bi dara moom. Ah, doom ji nag bu leeree ne borom kër bi juru ko, nga xam ne jóge na fa ci laablu toog diir bu yàgg boo xam ne xam nañ ne doom mënu fee am, mu am fa doom, su boobaa doomi njaalo la, kenn du ko askan ci borom këram bu njëkk ba, deesu ko askan ci góor gi ñu wax ne moo jaxasoo moom it nag, ndax doomi njaalo deesu ko askan ci ki njaaloog yaayam boobu am ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit ki bu génnee àdduna lépp lu mu moomoon la ñuy miiras wala luñ ca mën a jariñoo? Mu ne lu mel ne ab soccu, ab brosse à dents wala ab saabu noonu sangoo te jeexut, lépp luñ mën a jariñoo dañ ko war a miiras. Bu dee loo xam ne ut benn njariñ moom dañ ko war a gas suul, maanaam bagage bu amatul njariñ la dañ ko gas suul. Waaye lépp loo xam ne suñ ko bàyyee ci ko nit dana ko mën a jariñoo daa war a bokk ci lañ miiras. Dañ koy xayma xam lu mu toll ñu jaay ko, wutal ko njëg, kuñ ko jox ñu xam ne dugg na ci yow. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon génne muurum koor am ku ko ameel xaalis mu di ko jox ci muurum koor ma tiirewaale ca loola, muy laaj àtteb loolu. Loolu dëgganut, ndax muurum koor asaka la, moo ko asaka ñoo bokk te asaka kenn du ko tiire nit ci bor. Liñ laa sant nga génne asaka ji, waaye doone tiire ameel nga ma nangam, waroon naa la jox asaka, kon tiire naa ko ci, loolu dañ koy tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dëkk bi mu nekk ilimaan jafa nekk bu bisub eid ñëwee jeneen ilimaan mooy ñëw jiite fa, waaye ilimaan jene ci dëkk ba di jiite moom du jiite it. Muy laaj ba xam tabaski bu ilimaan rendee la nit ñi door rend, ilimaan jan lañ ci jublu, ilimaan ji dëkk ci dëkk bi wala ilimaan ji leen jiite? Ki leen jiite it lañ ci jublu. Mu bëgg it moo tax dañu bëgg ilimaan ji bu ñëwee ci jàkka ji day indi waale am tabaskeem, bu jullee xutba daal di rendi tabaski mi, kenn ku dellu sa kër xam ne ilimaan rendi na. Ilimaan ji leen jiite lañ ci jublu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kii nga xam ne da doon julli takkusaan, julli ñaar rakka, war a toog taaye, nee na mu jóg indi rakkab ñetteel. Mu ne rakkab ñetteel boobu bu ko defee moom ndax day toog wala day jógaat? Waaw, day bu fekkee ne rakka bi fasu na nga xam ne rukkoo na ba siggi, day sujjóot ñaari sujjóot, daal di jóg indi rakkab ñeenteel bi. Bu taayaa ba noppi nag balaa sëlmal mu sujjóot xabla salaam, ndax julli gi manqué na taaya ji ci digg bi, mu sujjóot xabla salaam door a sëlmal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bidoo ngi diwlin yi nga xam ne bu ndox jamono yi ndox manqué nit ñi dañ koy raxas di ci def ndox, waaye nag nee na léeg-léeg cafka gi ak xet gi day jafee dindi. Mu laaj ba xam ndax loolu mën nañ ci jàpp ak mën nañ cee laab. Waaw, bu dee xet gu jafee dindi day jéggale nañ ko, ak couleur xet gu jafee dindi ak melo. Amaa caf ko moom dañ koy saa bu feeg mi ngi saf leneen moom ndox moom mënta laab. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit mën naa takk soxna soo xam ne ab jarbaatama ko jur. Waaw, bu fekkee jarbaat bi lim ci jublu mooy koo xam ne moog yaayam ñoo bokk ndey wala baay wala ñaar yëpp, kon kooku bu takkee doomam day doon koo xam ne danga naan maag maamam ñoo bokk ndey wala ñoo bokk baay wala ñoo bokk ñaar yëpp, loolu dëgganut. Waaw, bu fekkee jarbaat boo xam ne danga naan maag yaayam sunuy nangam bokk nag, booba mën naa nekk. Waaye jarbaatu lenxe boo xam ne yow yaag yaayam nga sa jarbaata yaag yaayam yéen a bokk, moo xam góor la wala jigéen la, waaye yaag yaayam yéen a bokk ndey wala yéen a bokk baay wala yéen a bokk ñaar ñëpp, jarbaat boobu ku soqi koo ci moom mënoo ko denc. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne na xasiida tawbatu nasuux ndax sëriñ bee ko taalif wala déet? Waaw, sëriñ bee ko taalif. Wallahu taala alam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.